جاوبت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom mi Rahmaan tey rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak ñooñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk daara ji yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu juróomeelu jotaay ci jotaayu alquran. Tey di suñu juróomeelu bind ci at al istiaazatu te mooy auzu billahi mina seytaani rajim. Waxoon nañ leen tey jii danañ ñëw ak yéen mottali wala wéy ak yéen ci li al Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani indi ci alxuniya. Waxoon nañ leen tamit danañ ñëw ci ba al istiaazatu te mooy auzu billahi mina seytaani rajim, ñu jàngat ko ci wàllu fiq. Danañ ñëw tamit incha allah ci li ci sëñ bi indi, lim ci bind ak lenn ci xasiida yum ci def. Noo ngi woon ak yéen démb ci xunya, ñoo ngi tolloon fi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani di wax ne topp saytaane mooy cosaanal bépp taxee di ak coona, wuuteeg saytaane mooy bonheur, mooy xéewal, mooy noflaay, mooy ak njub, moo waral nit ki di sax ca kërug des ga ta mooy ajjana. Mu ne nag jaam bi dana jariñu juróomi yëf ci bu waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bu ci njëkk, asabaatu ala diini wal baqa, sax ci diine, sax ci diine ak des ci diine. Ñaareel ba, assalaamatu min sharri laini wal anaayi. Boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim danga ci jariñoo mucc ci ayu ku ñu rëbb ki ak coona. Ñetteel bi mooy adduxulu fil xisnil xasin wa sulfa. Boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim danga dugg ci tata ju sangewu, tata ju sangewu ci nga dugg. Ñeenteel ba, da ngay am egg ci boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim da ngay am ak egg ci dajeek al amin, ànd ak maxa nabiina wa siddiqina wa suada wa saalihin. Juróomeel ba, boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim da ngay am ndimbalal Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak borom suuf. Borom xunya nee na tudd nañ ci téere ya jiitu woon ne Iblis ba mu waxee di waxanteeg suñu borom naan la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum sakirin. Doomu aadama yi daal danaa leen dikkee ndeyjoor ak càmmooñ, kanam ak ginnaaw, danaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom doo leen fekk ñuy way sant, doo leen fekk ñuy ñu reconnaissant. Ba mu waxee loola ci la suñu borom waat ci ak màggaayam ak teddaayam ne danaa leen digal ñoom sama jaam yooyu ñuy muslu ci yow. Buñ musloo ci man ci yow, ma wattu leen seen wetu ndeyjoor, jox leen ak njub foofu, ma jox leen seen wetu càmmoñ li ñuy wax al inaaya, seen ginnaaw ma jox leen li ñuy wax al xisma, aar leen ci seen kanam ma jox leen ndimbal, ba yow sa jax-jaxal du leen mën lor yow ko ñu rëbb ki. Moo tax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim am solo lool. Moo tax borom xuniya Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee na rot na ci lenn ci hadis yi ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man istaaza billahi marratan xafisahu llahu taala fi yawmihi dalika. Benn bis bi rek boo ci waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bis boobu Yàlla musal la ci Saytaane ci bis boobu benn yoon rek, ci bis boobu sun borom musal la ci saytaane. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ni ko xoon ya indee, tëj leen buntu mooy Yàlla yi ci di muslu ci seytaane, te ngeen ubbi buntu topp Yàlla yi te jaare ko ci bi tasmiya, bi tasmiyati, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na wax nañ ne Iblis bis bu jot dana yónnee 360 armée, 360 xaskar. Ngir lan? Ngir réeral ki gëm Yàlla. Su fekkee nag jullit bi wala ki gëm Yàlla ki daa muslu ci Yàlla ci seytaane, Yàlla day xool xolam boobu 300 yoon ak 60, 360 xool. Bu ko defee benn xool bu ne mooy alak, mooy dàq benn armée ci armée yi yooyu nga xam ne moom la Iblis yónni. Kon a'uuzu billahi mina seytaani rajim am na solo. Ba tey Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee na ci xun ya, saytaane nag li mu ragal ci nit ki te di ko moytandi ko mooy al istihaasa, te mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Mu ne ceeneeru leeruk xolu, ceeneeru leeruk xamuk xoluk ñi xam Yàlla, moom itam seytaane da koo ragal. Ceeneeru leeruk maxrifa bi nekk ci xol ñu xam Yàlla, seytaane da koo ragal. Nee nag yow kon soo bokkul ci xaarifina billaahi, soo bokkul ci ñu xam Yàlla, kon del sax rek ci wax a'uuzu billahi min seytaani rajim. Al istiaasa gu dëgg gu wér goo xam ne nii mën na laa dugal ci ñi ragal Yàlla, nga yéeg ba àgg ci daraja ñi xam Yàlla. Su boobaa nag sa ceeneeru xol mooy damm armée, mooy damm ngànnaayu iblis boobu, mooy dàq, mooy gañe armée boobu, jundam boobu. Bokk na ci ñu amoon loolu Seydina Omar Ibnu Xataab. Yonent bi ne woon na yow Omar, saytaane sa ker sax da koy daw, sa ker sa takkandeer rek saytaane da koy daw. Waxoon na Omar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa salaka Omar waadiyan ilaa wasalaka seytaanu xayra zalikal waadi. Waxoon na ne bépp mbedd moo suubu wala bépp xur woo suubu yow Omar, saytaane suubu beneen mbedd wala beneen xur u bokkut ak woowu. Wax nañu sax ci ni ko ni indee, saytaane su mosaana gis Omar day mel ne kuy say. Kon leeruk ceeneeruk wala ceeneeruk leeruk xam Yàlla gi nekk ci xolu Omar moo tax loolu. Moo tax sunu sëriñ Seexul Xadim buñ agsee ci diggam ak saytaane danañ ñëw fi moom. Ni saytaane naagoo ci moom, am na fa mu wax sax saytaane daa mujj di muslu ci moom. Saytaane daa moom mi ñuy muslu day mujj daa ragal Sëñ Tuubaa bay muslu ci Sëñ Tuubaa. Danañ ci ñëw, bëgguñu ko anticiper. Moo tax saytaane bu xamee ci jaam bi ak dëggu ne moom mii daa dëggu ci noonu saytaane, daa dëggu ci wuuteeg saytaane, saytaane day naagu ci moom, bàyyi ko dem yittewoo, dem lijjanti ñeneen, waaye naagu ci moom bañ a perte taam ci kii. Loolu mooy ay samina la inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Yàlla naaguloona iblis ci man fa jeewali, jamono jooju maa ngi woo Yàlla ci tur wi di yaawali. Jeewal sëñ bi mi ngi woo Yàlla ci yaawali yaa nasir. Moo tax ca muñuntul xasida mu ne naajaytuhu bi yaawali yaa nasir. Yaawali gi mooy ak yaa nasir gi, bii day symbolise iyyaaka na'budu, bii di symbolise iyyaaka nasta'in. Nga xam ne mi ngi ci dëgg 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 matuk ubudiya, mi ngi ci dëgg dëgg matuk sàkku ndimbal képp rek ci suñu borom, gisatul leneen lu suñu borom. Nit ki nag soo àggee foofu day dugg nag ci ak njaamam mat sëkk, day dugg ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Moo tax iblis naagu fa sëñ ba fa jeewal. Bu ko defee nag léeg-léegi nag iblis naagoo ci moom nag léeg-léegi mu am yu mu koy sànni rek ci anamuk nëbbu. Moo tax jaam bi daa war di takkoog Ak dëggu yeewu di fuglu dikkuk seytaane ak ay pexeem. Waaw, ndax seytaane ay mbiram dafa doy waar, te ak noonam dafay yàgg, te cosaan la, te dafay ni deret di dawee ci siri bi, noonu la seytaane di dawee ci biir doomu aadama. Moo tax nett nañ jële ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne ginnaaw bam demee ba nekk mag daana wax ne Yàlla maa ngi musu ci yow ma njaalo wala ma rey nit. Ñu ne ko ah, ndax dangaa ragal loolu ginnaaw ba nga doone ba nekk mag? Mu ne ah, lu tax du ma ragal loolu? Ndax Iblis mi nga dund, ndax Iblis mi nga dund ba tey. Boroom xun ya nee na li gën a yey ci li ñuy xeex ak seytaane ak di ko jañ ak di ko dàq mooy kalimatul ixlaas, laa ilaha illallah. Iblis ak ko ragal, ak di tudd Yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nettalee ko ci boromam, moo wax ne laa ilaha illallah xisni faman daxala xisni amina min adabi. Laa ilaha illallah mooy sama tata, ku dugg sama tata mucc sama mbugal. Yonent bi del waxaat ne laa ilaha illallah képp ko wax te sellal ko da nga dugg ajana. Te saytaane nag mooy sababu mbugal. Su jaam bi waxee kàddu gi nag te jëfe nag la kàddu gi làmboo ci jëfe ndigal yi, bàyyee tere tere yi, seytaane gis na kii lii la làmboo, seytaane da koy sori, du ñëw ci moom. Su ko defee jaam bi mucc ci fitnay seytaane. Waaw, ni nga xamee ne ki sol mbubb koŋ ci xeex ni muy mujjee ci ngànnaay li noonam yore, mu muccee noonu ci seytaane. Bokk na ci musla ci seytaane bari looy wax bismillah, moom itam seytaane ñëmewu ko de. Moo tax nett dañ jële ci yonent bi mu ne daa dégg benn waaye muy ŋàññ seytaane, mu ne ko bu yonent bi ne ko bul wax loolu, boo waxee loolu seytaane day ngan ngan di waat ci màggaayam, moom seytaane naan danaa la not, waaye del wax bismillah. Soo waxee bismillah nag seytaane day tuuti di tuuti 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 ba mel ne atom, wala ba mel ne fépp suuf, wala lu ko gën a tuuti. Bokk na ci li musle ci seytaane xeex ak moom, ci ni ko alxun yi waxee, lépp lu dul Yàlla nga bañ koo xeemeem, rawatina li nekk ci loxoy doomu àddina yi ak seen alal yi, ak di dajale alal ak di ko ëppalante. Ndax kat àdduna ak doomi waa àddina yi ñoom kat alalu seytaane lañ tey armam ak kuréelam. Kon nag koo bëgg a mucc ci moom da ngay bàyyi alalam, bàyyi ay ñoñam. Kon jaam bi bëgg a mucc seytaane na naago ci yooyu yëpp te doyloo Yàlla, ngoy ci Yàlla, wakkilu ci Yàlla, dellu ci Yàlla ci mboolem mbiram yi, ci mboolem axwaal yi, te jëfandikoo ak sàmm nag ci lu araam ak lu lënt, ak néewal ci yu dagan ci àddina yi, ak néewal ak lekkam, bànneexu ci lekk. Moo tax ñu ne képp koo xam ni faale woo sa lekk fan ak sa naan fan lay jógee, nga xam ne ngaa mel ne taxan ko tu gudd rek, ni ko gaa yi waxee naan kuy wut alal moom da ngay yor saratu rek. Ah, loolu de ku ko def nga xam ne maam sa lekk lijjanti woo ci lu lew, sa naan lijjanti woo ci lu lew wala lu araam, ah, nee ko deful loolu tamit Yàlla moom du faale bunt bu ko bunt mu lay dugal ci sawara, ci buntu sawara yi. Kon jaam bi daa war a sax ci yooyu, naagu ci àddina, doyloo Yàlla, ngoy ci Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla, ba seytaane naagu ci moom. Bu ko defee mu mucc nag ci yërmaande Yàlla ak ndimbalam. Ku deful loolu nag, ku deful loolu, ah, ku deful loolu, ah, seytaane xamal ne moom jege na la, mi ngi sa biir xol, mi ngi sa dënn. Wa man yaxshu an zikri Rahman nu xayyit lahu seytaanan fa huwa lahu xarinun. Allahu akbar. Loolu aayat Alxuraan la. Léeg-léegi seytaane ñëw jax-jaxal la ci sa julli, Léeg-léeg mu ñëw jox la ay al amaanil baatila yu jugee ci bànneexu bakkan yu araam ak wala yu dagan. Léeg-léeg mu tayal loola ci jëf lu baax, léeg-léeg mu tayal loola ci jëf sunna yi ak waajibaat yi ak jaamu Yàlla yi. Ba boo saxee ci loolu nga perte àddina, perte alaxira, bu yemal xiyaamee ñu fanga la ànd ak seytaane. Am na sax nooy toog noo koy toppee sa mujjug dund, mu xañ la gëm Yàlla, bu ko defee nga béel sax ak moom yemal xiyaam ci sawara, ànd ak Firawna ak Haamaan ak Xaarun. Yàlla nañ Yàlla musal ci salbul imaan, ci rekk ko gëmm ak topp seytaane ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon gis nga yépp day taxa mucc ci seytaane. Kon mën nañoo yem fi mbokk mi ba suba ñu wëy ak yéen ci li xol ya di indi ci Iblis. Waaye daal gis ngeen a'uuzu billahi mina seytaan rajim daal mi ngi noonu. Bokk na ci gént yi gën a baax nag gént gis Iblis. Iblis saa yoo gént gis ko xamal ne waxtu yooyu moom mucc nga ci moom, ku muccugul ci moom du gént gis ko. Maa ngi koy jeexale ci nettali loo xam ne Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na Yaxya dafa mos a gis Iblis, ne Iblis loo mos a am ci man lu la neex? Mu ne ko xanaa bis daal reggoon nga rek gu xaw a kii ba tax nga xawoon a tàyyel ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla. Keroog daal bég naa mbég moo xam ne nii ëpp na. Ba mu waxee loolu Yaxya dafa kon de may itam bis ni ko tey dootuma regg, bis ni ko tey dootuma regg. Iblis na ko may itam bis ni ko tey bàyyi naa laa biir nit, dootuma xibaar li ma la xibaar dootuma ko xibaar kenn. Kon mi ngi noonu. Waaye jëmmi a'uuzu billahi mina seytaan rajim ak bismillahi rahmaani rahim ak falax ak naas ak ayatul kursi moom lii moom seytaane ñemewu ko. Gis naa ko xam dafa gént mel ne seytaane da koy song bëgg ko ak ci moom yàqal ko, waaye bu waxee a'uuzu billahi mina seytaan rajim seytaane day daw lu sori taxaw. Iblis bu dil fawaatee bu ne bismillahi rahim mu dawaat noonu toll, bu jàngee falax mu dawaat noonu toll, bu jàngee ayatul kursi mu dawaat noonu toll. Kooku nee na ci la xamee ne ci gént googu la xamee ne yii moom seytaane ñemewul. Bokk na ci seytaane ñemewul mooy xasida bu ñuy jàng jàng wu sell dara raxu ci. Yu harwilu lahin xaysuma samiha xasaidi wa fi liqaayi ma tamix. Seytaane de bu déggee sama xasida yi day ñàlli, xam nga ñàlli mooy daw xelu bakkanam, te jataay boobu ñuy jàng xasida moom du fa bëgg a dellusiwaat. Moo tax jataay bu ñuy fooyee di caaxaan Iblis nekk fa, ñu ne ña ngay jàng xasida, est-ce que dëgg-dëgg ña ngay jàng xasida? Ndax xasida fu ñu ko jàngee itam sell te dara raxu ko, ah seytaane moom day daw jataay boobu te du bëgg a jëwati ci jataay boobu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.